Ay waay, sama xol bi sedd na. Khalifa Sall, ba ma ko déggee mu ni Sonko ak Diomaye dañ ñoo bëgg a nax, réeré wunu, sama xol bi daa sedd, ndax damaa xam ni suñu demee ba mag ñi naan gone yee ñu bëgg a nax, nga xam ne àdduna tourné na. Sonko révolutionné na combat bi. Ñun bu njëkk ma mag ñi ñooñ daan nax gone, mag a ko daan nax, waaye suñu demee ba léegi mag ñi ñoo naan gone yee ñu bëgg a nax. Ay waay, ay waay, ay waay, alhamdulilahi rabbil alamin, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Yàlla, Yàlla jërëjëf. Yàlla bëgg ñu indilee Ousmane Sonko mu sell mi. Yàlla jërëjëf, yaa nu dimbali tey ba Ousmane Sonko, yaa ngi dégg, Yàlla yaa ñu dimbali si sax mbaax ba Khalifa Sall, mag mu perte mi nga xam ne daa politique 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 ba perte, amul fenn fu mu jëm. Nee na Bassirou ak Sonko fi mu toll nii, Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Sonko dañoo bëgg a nax, maanaam réeréwunu. Loolu li muy wane mooy Yàlla tourné na carte gi, ndax Yàlla fexe na ba mag ñi fi mu toll nii ñoo naan gone yee ñu bëgg a nax. Bu njëkk ba mag ñi daan nax gone yi, waaye léegi gone yi mag ñee naan fi mu toll nii gone yaa ngi ñu bëgg a nax. Ay waay, ay waay, Yàlla lañ la, ay waay, alham fan laa war a si jot sax? Ay waay, xama si jot ci kaye bi. Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Ay waay, Yàlla yaa baax. Ay waay, Yàlla yaa baax. Yàlla lan lañ la defal ba nga indi ñu Sonko? La ilaha illallah. Politiciens yu perte yi nga xam ne Khalifa Sall seen àdduna gépp dañ ko politique, politique nañu, politique politique ba perte, amuñu fenn fu ñu jëm. Léegi daal nee nañu Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye dañ ñu bëgg a nax, réeré wuñu. Allahu akbar, système bi jóge na fi. La ilaha illallah, système ba dem na. Barki alxuraanu karimi, darajey Sëñ Tuuba, système ba dem na. Waay waay, kañ la àdduna daan dox ba gone di nax mag? Bu dee demee ba mag ñi naan gone yee ñu bëgg a nax, nga war a xam ni Sonko révolutionné na combat bi. Waaye Khalifa, li ma lay wax, Khalifa Sall, mooy xoola jàkka ju la gën a jege, nga fay dem di naafile ak di lazim ak di kii di nu mu tudd, di wasifa. Waaye di wasifa, waaye nag jàkka ju am fulla, ju jàkka ju am fulla duñ la ba nga dugg fa, ndax seen àdduna gépp mën loo ko topp politique politique ba perte. Bu ngeen demee ba jeexal bëgg xat-xatloo ci jàkk ji. Waaye nag li ma la wax mooy xoola jàkka ju la gën a jege, nga dem fa nettoyer moquette yi mbaa ngay nettoyer rajo jàkka ja. Waaye politique moom pare nga ci. Yow ki nga war a yow kay kenn, yow Barthélémy Dias la sacrifié. Khalifa, mag mu yaru day ànd ak gone gu xam lu bari. Mag mu yaru day moytu gone gu xam lu bari. Barthélémy Dias li mu xam xamoo ko, fexe na ba sacrifié la, yàq sa carrière politique, nga toog. Te moo ne ba ngay ànd ak Ousmane Sonko ca coalition jot na ba, ndeysaan, Ousmane Sonko noonu la joxe woon bopp, nga xam ne booy wax day mbalak sax, des fois nga wax ba ci yàgg mu ni eh waaw waaw, daal lay tàccu, nga xam Ousmane Sonko dalaa wagoor teg la ci place. Nga ànd ak Barthélémy Dias, bu demee dóor ay kaasam ba ngoon jot, mu ñëw di dil, ah dal la toogal ma ñëw, nga toog di ko nekk, mu dem di ruub ma laaj ak a raga boole ak a dugg ak a lijjant ba sacrifier la politiquement. Khalifa, yow lu jig njaag Barthélémy Dias nga war a kojlu, toj lu bonam ba mu nekk nit. Yow Barthélémy Dias nga waroon kojlu, toj lu bonam ba mu nekk nit, ndax loola dal ci politique Barthélémy Dias la ko yóbbee. Yow mag mu toll ni yow, Barthélémy Dias naa la toogal xaar mu ñëw, nga toog di ko xaar, muy dem di dil, di ànd ak di dem di dil, yaa ngi dégg, di dugg ci palais bi di waxtaan ak Macky Sall, di ànd ak doomu Macky Sall, fexe ba ray la politiquement. Amoo leen lay def dagg ca laa nga ñëw naan Bassirou dañu yaa yay. Khalifa, yaa yay, jeexal nga ci politique de. Yow moom politique jeexal nga te heure bi bu fekkoon yàggu nga gone yi, xëy na sax, xëy na Sonko mën a jël Assemblée nationale jox la ko. Bu fekkoon heure bi yaa nga àndoon ak da nga àndoon ak Sonko ca coalition jot na, xëy na tey bi Sonko jël ji la teraanga. Ndax nag Sonko naa la xamal leen de, ku mu mas a àndal ku ne teraanga la la ji. Sonko boo ko warul du la ba. Sonko boo ko warul du la ba, ndax la preuve, Barthélémy Dias ku ko joxoon meeru Ndakaaru, Sonko ko joxoon meeru Ndakaaru bi. Nan wax dëgg, Sonko ko jox, kon ko jox Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ku ko jox palais bi ku dul Sonko? Maire yi kan moo leen joxoon élection maire yi? Kan moo leen joxoon maire yi ku dul Sonko? Député kan moo leen fi indiwul ku dul Sonko? Papa Gueye ku ko fi indi ku dul Sonko? Kon kay yow Khalifa Sall, boo amoon ngor ànd ak Sonko, da nga waa ànd ak moom heure bi xëy na mu jël Assemblée nationale jox la ko, ndax kat war nga leen a mën a magal. Waaye defoo loolu, ànd ak gone goo xam ne bu ngoon jotee mu dem toj ay kaasam, toj ay kaasam ba ngoon jot, takk ay mbaar yu ba réer, ñëw taxaw naan la xaar ma ñëw, nga toog di ko nekk, mu yàqal la carrière politiquement, ray la en politiquement ba nga dee ci politique, nga ñëw taxaw naan Sonko Diomaye dañ ñoo bëggoon wax dañuy dil. Yaa yay, ay waay, laa raadu ko ilaa man xalim xëy. Alhamdulilahi rabbi alamin, système ba dee na. Ay waay, man des fois ma toog ba ci ak ma ni man Ousmane Sonko nan la def ba jëlee fi ñii ñu dëgër bopp, dëgër bopp yoo xamante ni si ah PS nga xam ni 40 ans la def ci réew mi, dara defuñu ko ci réew mi 40 ans. Abdou Diouf ba mu wàccee bañ ne ko mbuusum meew daan na jar juróom, mu ni xamu ko woon. Xam ni kooku ku ko dénk réew rey nga sa bopp. Abdou Diouf ba mu wàccee ca nguur ga bañ ne ko mbuusum meew daan na fa jar juróom, mu ni xamu ko woon. Abdou Diouf dañ daan defar ay soleil. Abdou Diouf li xew ci réew mi daan nañu ko wax, dañ daan defar ay seeni soleil bopp pour wane la waa PS yi mooy ay ñoom Khalifa Sall ak ancien PS yi ay bande lañ yoo xamante ni si matu ñoo jox sax délégué de quartier.
Boo leen ko joxe wóoru délégué de quartier sax, boo leen ko joxe yaa ngi ci danger. Ñooñu dañ daan defar ay soleil, ñëw jox ko Abdou Diouf. Abdou Diouf daanu xewoon ci la dañ ko daan defar ay soleil yu baax, naan ko réew maa ngi dox, ceeb bi wàññeeku na, diwlin ji wàññeeku na, defar nañ tali sàngam, defar nañ hôpital sàngam, defar fay nañu impôts yi, yaa ngi dégg, naan ko étudiants yi fay nañ leen, naan ko enseignants yi fay nañ leen, ah, naan ko grève amul ci dëkk bi. Abdou Diouf dañ ko defar ay soleil boppam. Abdou Diouf xamuñu woon lu xew ci réew mi, te ñii ñoo ko daan def, waa PS yi, mooy ñoom Khalifa Sall, parti bi boobu lañ jógee, mooy ñoom Khalifa Sall, parti bi ñu bokk PS, ay ñoom Aminata kii, Aminata xaw ma nan Ndiaye, Aminata Ndiaye, Aminata Mbengue Ndiaye, Aminata Mbengue Ndiaye, ay ñoom PS, ñooñu ay bandi lañ yoo xamante ni si anciens yooyu ay bandi lañ yoo xamante ni réew mi ñoo ko sacrifié. 40 ans lañ def ci pouvoir bi. Ñoom daal dañ ko doon aw awloo, bu kii wàccee jox ki, bu kii wàccee jox ki, noonu lañ ko doon def 40 ans, di ay awloo ministères yi, noonu lañ ko daan def. Abdou Diouf fi toog fi 40 ans deful dara ci réew mi. Waa PS ñoo daan def yooyu. Yéen daal yéen ngeen xalaata yéen ñu leen joxaat réew mi PS. Gis nga, xam nga lu ngeen war a def, seen parti ngeen war a def ko daayira, jël kees gi di ko yóbbul sëñ Mountakha. Waaye sax sëñ Mountakha soxlawul loolu, ndax kees yoo xam ne ay xaalis sàcc sàcc fa ne. Yéen ñëpp ay sàcc ngeen. Yéen ñëpp ni ngeen enrichir, liggéey mayu leen ko, yoru leen entreprise, yoru leen société, ci politique ngeen di dund. Yéen ñëpp parti yi ñu xam fi yëpp amuñu kenn ku ci yor entreprise baa nga yor société, te yor nañu oto yoo xam ne ay 8 8 la ñuy dawal ak i Maybach. Yaa ngi dégg, te dara mayu leen ko, yoruñu entreprise, yoruñu société, lépp ci politique lañ ko jëlee. Koo ci gis mën ngaa compter ay këram, te ci politique lañ ko jëlee. Ñoom politique liggéey lañ ko def. Sonko nag politique jaamu Yàlla la ko def, waaye ñoom politique liggéey lañ ko def. Moo tax ñoom ak Sonko duñu benn. Moo tax Sonko, Khalifa Sall, yow yaa xam dil, parce que yéen politique liggéey ngeen ko def. Yéen gis nga ni nit di yeewoo ne maa ngi liggéey bureau ba, ñoom noonu la ñuy yeewoo, yaa ngi dégg, di xool yan cellule lañ mën a teg. Ñoom noonu la ñuy toogee di xalaat ay cellules yu ñu mën a teg, noonu la ñuy toogee di xalaat ay maanaam yan mouvement la ñu war a créer ñoom, parce que ñoom ci politique la ñuy dund. Bu ñu xëyee xoolal, ñoom ngay fekk ci buntu police yi ñu bind ay kii certificat de résidence, ñoom ngay fekk ci police ñu bind ay convocation, mooy waa PS yi, mooy anciens politiciens yi. Nga dem ca mairie ba, ñoom ñoo lay lijjanti extrait. Boo soxlaa sa kayitu juddu doom, ñoom nga fekk ci buntu mairie yi ñu toog, mooy waa PS yi, ancien PS yu nga xam dañoo sëcc, dañoo sëcc. Maanaam gis nga mu ngi mel ne nit am benn xet di xeeñ di xeeñ ba mujj gi muy sëcc. Ñoom noonu lañu def politique, dañ ciy sëcc, dañoo yàgg ci politique ba mujj gi dañoo sëcc. Nit ni muy toogee bañ a sangu, maanaam semaine Yàlla xet di nekk ci moom ci poqataanam fépp, mu dem ba sëcc xeeñ xunnu, maanaam xeeñ xet bu demee ba yàgg moom la ñuy wooyee sëcc. Ñoom dañoo dem ba sëcc ci politique, sëcc maanaam xeeñ xunnu ci politique, mooy waa PS yi ak waa PRS yi, PDS ak PS ak ñoom ñëpp ak APR ak consort googu, ñoom ñëpp moom la ñu. Parce que ña newoon PS ñoo fa jógee ñëw dugg APR, yaa ngi dégg, ña newoon PDS ñoo fa dugg ñëw dugg APR, ñoom ñëpp la, mooy système bi. Ñooñu dañoo dem ba dañoo sëcc ci politique, dañoo xeeñ xunnu ci politique, maanaam ñooñu ñoo tardé réew mi, ñooñu ñoo yàq réew mi. Ñooñu maanaam Sénégal bu doon jëmm la, ñoo naan deret ji, ñoo ko moom. Film vampire yi ni nga daan seetaane vampire, nga jékki-jékki vampire bu màtt la fii ci loos mujj sa deret ji, ñoom noonu la nu mel, mooy waa APR, waa PS, waa PDS. Yaa ngi dégg, ay mo parti politique yooyu nga gis yëpp ay dëmm, ay dëmm lañu, maanaam mooy coalition dëmm yi, ñu baal ma ci kàddu gi, waaye noonu laa ko mën a misaalee. Mooy dëmm nag du saaga, waaye dëmm mooy li ma ko bëgg a wax, mooy ay dëmm lañ, dañu muccu deret. Mooy film vampire yi boo koy seetaan, ni la dëmm bi màttee fii muccu sa deret ji, ñoom noonu lañuy def. Ñun ñoom ñoo doon mucc suñu deret. Ñooñu ñoo daan jox kii Abdou Diouf ay soleil, di ko defal soleil yoo xam ne Abdou Diouf du xew ci réew mi, di lire ay soleil yoo xam ne lu mës a exister ci réew mi ñoo daan. Xam nga yow am fit capable weesuwul sa président de la République nga koy defal ay soleil, ay soleil yoo xam ne di ko di wax lu dul dëgg, di ko fen, di ko jox ay soleil yoo xam ne naan ko réew mi lii fi xew, te loolu xewul ci réew mi. Xoolal Sonko, Mame Bouba Diop ba mu demee ca gerte ga, bañ ba baykat yi grévé, bañ demee ca gerte ga, xoolal Sonko lan la wax. Nee na Mame Bouba fan yi passé dégg naa ko ñu indi ko xaw ma la naan ko chiffre gerte xaw ma nangam, naan ko man maa ne ko demeewul noonu, dañ lay nax, wàccal ci terrain bi. Loolu mooy Sonko. Loolu mooy ñun, maanaam Sonko ku dul naxee, kooku mooy ku dul naxee, parce que gars yi dañu yor seen chiffre yoo xam ne fekk benn Papa Gueye boo xam jàngul, ñu toog di ko wax ay chiffre di xam nga ñu ne ñoo amoon ay complexe ku jàng, waaye Sonko moo décentralisé la, moo ñu loolu bu leen am complexe kenn. Sonko moo leen raxas bañ set teg leen nele, parce que ñoom yoo leen xam. Léegi nag yow ñoo xam da ngeen am seen fitu bopp di defar ay soleil di ko jox sa président de la République mu koy liir naan ko lii xëy ci réew mi te loolu xewul ci réew mi. Ñooñu daal ñun ñu am fitu woowu ñun war leen a joxaat suñu yëf. Xanaa ku dof moom wax ñun waroo egg ci dof boobu de. Maanaam nit ku capable, ay ñoom PS, ñoom Khalifa Sall ñoo daan def yooyu, yor ay soleil yoo xam dañ ko daan defar, dañ ko jox Abdou Diouf, Abdou Diouf du ko liir. Mooy ay PS, PDS, ñoom ñëpp ay APR, ñoom ñëpp ñu daan def yooyu. Gis nga ba ci gone yi saaga ci réseau yi nii, gis nga des fois bu ma leen déggee ñu naan gone yi passif dañuy saaga de, dégguma gone passif saaga wuñ de. Ki njëkk a saaga ci réew mi xamu leen ko, xam nga kan la? Souleymane Jules Diop.
Moo njëkk a toog di daggal sëriñ si saagay ndey ci réseaux sociaux yi, nekkoon Amérique di daggal saagay ndey sëriñ si, da daan saaga sëñ Modou Kara, di saaga sa Tijaan yi, da leen daan saaga. Amul tarixa bu sëñ Souleymane Jules Diop daanu saaga. Souleymane Jules Diop bi Macky Sall toogee, xam nga lan la ko def? Ambassadeur. Ambassadeur la Macky Sall faloon Souleymane Jules Diop. Kon kooku kay moo doolee saagakat yi. Dama ni gone yi lu ñu wax ci mag ñi lañ ko déggee, ndax la preuve da ngay am sa kër ab liir juddoo fa, liir bi su demee ba mën a wax, waa kër gi ñoo toog di waxtaan, mu dégg la ni ñuy wax ba mën ko jot, mën ko jokkalante ak ñoom. Lu leer laa leen wax. Sa kër gone gu fa juddu, gone gi xëyul wax, daa toog ca kër ga dégg mag ñuy waxtaan ba mu capté mooy yi tàmbali ko waxtaan ak ñoom. Gis nga saaga yi gone yi saaga nii, dañ koo dégg ci mag ñi ba taxaw di ko saaga, ndax mag ñee daan saaga. Ndax Souleymane Jules Diop ku taxaw daan saaga ay sëriñ nekk ci Amérique xawma, daan saaga sëriñ si, daan saaga tijaan yi, daan saaga laayeen yi, daan saaga murid yi, bàyyiwut kenn. Souleymane Jules Diop, Macky Sall ba mu faloo da ko fal président, ba ko fal ambassadeur. Kon xanaa kooku moo doolee saaga. Macky Sall moo yàq réew mi. Saagay ndey Macky Sall moo ko xewal ci réew mi. Macky Sall moo tax saagay ndey am ci réew mi. Ma lu bon loo xam lu ne Macky Sall moo ko déclenché ci réew mi. Macky Sall rey nit, Macky Sall moo ko déclenché ci réew mi. Jiñ nit njaaloo, maanaam créé pour yàq nit, jiñ ko dara, Macky Sall moo ko def ci réew mi. Fexe opposant politique nga sàkkal ko pexe, Macky Sall moo ko def ci réew mi. Yaa ngi dégg, jël ay saagaykat ñu nekk fële daan saaga sëriñ si, nga jékki-jékki nommé leen ambassadeur, Macky Sall moo ko def ci réew mi. Kon lu bon lu ne, lu bon lu ne waa APR ñoo ko def ci réew mi, Macky Sall moo ko def ci réew mi. Kooku daal yéen ngeen taxaw naan tey ji ngeen bëgg diaboliser Sonko. Waaye xanaa ñun waaye xanaa yéen da ngeen yaakaar ñun fongale mi lañ dëkk. Ñun ay Sénégalais lañ di dëkkuñu, xool, dëkkuñu fee nu mu tudd Kenya, dëkkuñu Afrique du Sud, dëkkuñu Pologne, Sénégal lañu dëkk, xam nañ la fa xew. Souleymane Jules Diop moo daan saaga sëriñ si ndey, Macky Sall fal ko ambassadeur la ko faloon. Loolu mooy saaga yi ngay saaga neex na ma, kaay nga bokk. Waa léegi yéen mbon googu kan moo ko installé ci réew mi ku dul Macky Sall? Macky Sall moo fi installé mbon googu. Nan wax dëgg. Kon yéen daal xanaa tey la neex ngeen taxaw naan Sonko, gone yi saaga ci Sonko lañ bokk, te Sonko taxaw daan ne képp kuy saaga bokkoo ci man. Macky Sall mësul wax loolu Souleymane Jules Diop. Macky Sall mës a taxaw de kuy saaga bokkoo ci man, te Sonko taxaw na ne képp kuy saaga bokkoo ci man. Kon kay yéen xanaa nag yéen li mooy tëll ma gone yi ma dóor mag ñi, tëll ma mag ñi ma dóor gone yi, loolu ngeen bëgg a wax di nan wax dëgg, tëll ma mag ñi ma dóor gone yi. Yéen nan ngeen di jëlee ñu bon ñëpp ngeen làq leen ba noppi taxaw naan gone yi ñooy saaga. Dama ni parti Pastef parti bu baax la, gone yi gone yu baax la noonu, gone yi ay gone yàlla la noonu. Ànduñoo kenn ku dul Ousmane Sonko mi nga xamante ni si yàllaa ko tànn teg ko ci bopp réew mi ne ko doxalal, gone yi bëgg la. Dama ni li ngeen bëgg yàlla xarit ba lay dara jàll. Yàlla Ousmane Sonko xaritam la, moo tax mu dara jàll ko. Dara jàll bi mu ko dara jàll mooy fekk Papa Gueye nga xam daa dëgër gat, du dégg du gis dara koo xeeñ, ne ko àndal ak moom, nangul ko. Loolu la yàlla dogal, loolu la yàlla dogal. Kon nag da ngeen di jàng Fatiha ak Saar nan pour dox. Sonko réew mi bana ko, te heure bu génnee gis ngeen ko tey, def naa ci vidéo sànq, ku war a téye këram la, parce que koo xam heure boo génnee économie bi réew mi taxaw. Yaa ngi dégg, boo demee ci dëj mu doonum ngénte, nga dem ci ngénte mu doonum dëj, ndax nit ñi dañu fa laxoo ba kenn daanu fa dee, mbaa nga nit ñi fa laxoo ba tànk damm fa, mu mujjee ngénte la mujjee nekk dëj. Nga dem ci dëj bu ñu nii di jooy, bu ñu la gisee yuuxu ya départ, ayca tàmbalee reetaan Sonko Sonko ji mel ni toq sa bon sañ la réer. Boo génnee circulation bi taxaw. Kon nag kooku jot nañu téye ko këram mu bañ a génnati, nit ñi ba nañ ko ba nañ ko, heure bu génnee réew mi tàkk. Xoolal keroog réunion da lañ doon def El Malick Ndiaye ne dañuy réunion kër Sonko, waaye réunion boo xam dëkk bépp bu ñu xëyee journaliste yi télé boo dem ca réunion ba lañ nekk di wax. Kooku war ngeen ko tëkkale kenn. Ay waay man daal gis nga, xam nga nag wax dëgg yàlla, man des fois damay jékki-jékki ma ni waa gars yi maanaam ñi bañ Sonko lan la, ah doo comprendre, maanaam ñoom dañoo soxor wala doo comprendre dañoo bañ nit ki, maanaam bañ ko nii rek. Ah man daal comprendre ma, man daal des fois mu toog ba ci yàgg ma ni maanaam nit moom man boo koy bañ sax xanaa war ngaa teg ay argument yoo ko bañee. Comme man bu njëkk ba man mii bëggu moon Sonko, ndax man benn problème laa moon, waxoon naa la ko, mooy Sëñ Tuubaa laa moon problème. Man moom man Sëñ Tuubaa laa mel ci moom noo xamante ni man jàpp naa ni bañ ma naan Sonko dafa bëgg a jëlee màggal ma topp ci man tamit, ndax man Sëñ Tuubaa mooy sama problème. Naan Sonko salafiste la ak lu ne ma koy wax, waaye baa dem ba découvrir sama bopp xam ni ku baax la. Ndax nag bañ ba pare nangu amul problème, ndax diine islam ji saxaaba yi ci nekkoon yëpp dañoo bañoon, diine islam ji saxaaba yi ci nekkoon yëpp dañoo bañoon, waaye yonent bi mooy woon convaincre ñu bu ñuy nangu. Kon bañ ba pare noppi xëy bañ ba pare xëy nangu du problème, waaye nangu ba noppi xëy bañ foofu la problème bi nekk. Nangu ba noppi xëy bañ loolu la problème bi nekk. Gis nga xëy ñëw dugg ci jullit, xëy ñëw nekk jullit, xëy ñëw nekk jullit lu rëy la, waaye li gën a nekk catastrophe mooy nekk jullit ba noppi xëy nekk yéefar, loolu sawara nga jëm. Waaye xoolal diine islam ji, boo xëyee nekk yéefar nga jékki-jékki xëy nekk jullit, àjjana nga jëm. Waaye xëyal nekk jullit ba mu neex la nga xëy nekk yéefar, sawara nga jëm.
Kon bañ ba noppi xëy nangu amul problème, waaye nangu ba noppi xëy bañ, foofu la problème bi ne. Kon yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëmoon Sonko, jékki-jékki gëmatoo leen, yërëm naa leen. Du ma ni safara ngeen jëm nag, waxuma ko de, wax day leer, ndax moom mu àjjana jeg safara ba ci dugal kenn. Waaye dama ni yéen ñi bañ Sonko, xëy nanguloon Sonko ba mu neex ngeen xëy bañal Sonko, xool leen seen bopp, nan dox tuuti ngeen xool. Sonko wàllu Yàlla la, Yàllaa ko samp, Yàllaa ko samp. Waaw, kon nag xëy ba noppi Baara Ndiaye maa ngi def, dégg naa benn audio bu sama kii moom ko envoyé, sama papa ma ko envoyé, xaw ma audio boo xam dañ di wax Baara Ndiaye bi mu doon wax ci Sonko lu ñaaw. Dama ni ñëpp xëyoon bañ, ñëpp xëyoon bañ. Sëñ Tuubaa mi sax bi mu fi ñëwee laa wax ne ay ñëpp a bañoon, ay mbokkam dañoo bañoon, waaye dañoo jékki-jékki xëy nangu. Yonent bi ay mbokkam dañoo bañoon ba ñoo ko génne Màkka, mu dem Medina, ba yëf ya matee ci la ñëwaat Màkka convaincre leen ñu nangu. Kon bañ ba noppi xëy nangu amul problème, waaye nangu ba noppi xëy bañ, foofu la problème bi ne. Ndax jigéen sax boo koy doxaan dana la bañal, jékki-jékki naan la mënul nekk, ngay insister, yaa ngi dégg, di insister, di insister, benn fan, ñaari fan, ñetti fan, semaine, mun na waa am problème, nañ essayé xool. Kon kay jigéen bañoon na, jigéen ba nga koy doxaan bañoon na, daa xëy nangu. Kon noonu la demee. Sonko ba mu ñu doxaan dañoo xëyoon bañ, waaye dañoo toog ba mu neex ñu xool ni kii kat farwo jaar la, ñu ànd ak moom. Wax day leer, ah, wax day leer. Sonko ba mu ñu doxaan dañoo bañoon, waaye dañoo jékki-jékki xool ni kii farwo jaar la, mu insisté, ñu ne amul problème, nañ ko nangul xool. Te bañ ko nangulee ba noppi gis ñu gàcce, ndax it fu mu ñu jëlee fu mu ñu jëmee ko gën. Barke borom Tuubaa, fu mu ñu jëlee fu mu ñu jëmee ko gën. Kon nag saytaane siy wax naan Sonko nit ñi banañ ko, da Sonko ba, waaye loolu fu ma man de bu ma bàyyee ngeen xam ni Sonko banañ ko. Waaye Papa Gueye fii ak mu ngi jàpp, xam leen ni Sonko gars yi bàyyiwuñ ko. Maay wax ak yéen, man moom fu ma bàyyee xam leen ni Sonko banañ ko, waaye bu ma bàyyeegul xam leen te man du fas yéene maa bàyyi. Man ni ma jaayanteeg Sëñ Tuubaa noonu laa jaayanteeg Sonko, ni ma jaayanteeg Sëñ Tuubaa noonu laa jaayanteeg Sonko. Sonko bu fi jógee doomam laay topp, xanaa loolu leer na. Sonko fi dool bu fi jógee ma propagal doom, ma propagande doom mu toog. Man foofu laa ne, man pour wan li leen yéen a nekk ci ay parti, ay congrès, ay restructuration, man sama yoon newul ci yooyu. Man murid laa bu dof boo xamante si lijjantuma dara, du ma dégg, du ma gis dara, du ma xeeñ. Man Sonko rek laa xam, xool ma leneen. Ba tax na man damaa jàpp ci tarixa laa nekk. Sëñ bi bu fi nekkutul doomam laay topp, xanaa loolu leer na. Sëñ bi bu fi nekkutul doomam laay topp. Sonko mooy sëñ bi, bu fi nekkutul ma propagande doomam. Xaw ma ban doom laa ci war propagande sax. Dégg naa am na ku nekk xaw ma fan di football. Moom bu fi Sonko, incha Allahu rabbi, Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Waaye moom bu fi jógee moom doomam laay propagande mu toog. Wasalaam. Kon wax leen leer na, xanaa loolu leer na. Ok, wala laa bëggoon ngeen déglu.